Pour dire vrai.
Fu ñuy jeexalee, non Ousseynou, kontaan naa. Momar, tegal ma vidéo wu sëñ Moustapha Sy Al Amin. Momar, mu dimbali ñu mu gaaw tuuti ndax ñoo.
Kon kañ bàyyi woon fi la fi nekk moo gën. La fi nekkoon moo gën liñ fi bàyyi. Kon kañ bàyyi woon fi la fi nekk moo gën. Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxee. De toute façon moom fan yii ku may déglu nang ma baal rek, nang ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax. Ma bàyyi, am na yoo xam mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah ña neexoon gan daal ñu nga ca Maroc. La fi nekkoon moo gën liñ fi bàyyi. La fi nekkoon moo gën liñ fi bàyyi. Kon kañ bàyyi woon fi la fi nekk moo gën. Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool. Xaw ma nag fu ma koy waxee. De toute façon moom fan yii ku may déglu nang ma baal rek, nang ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax. Ma bàyyi, am na yoo xam mënuma koo bàyyi di ko seetaan noonu. Soo mënul da ngay bàyyi jox ki mën. Ah ña neexoon gan daal ñu nga ca Maroc.
Ñun daal.
Baa àgg ci Cheikh bu Bakki.
Sëñ Moustapha Sy Al Amin.
Defar na journée bi de.
Sunu kilifa bii.
Waaw.
Sunu sang bii, wax dëgg Yàlla si Malick. Bëkk rek dara maan.
Waaw, aram ndoo Kumba Caam.
Wallaay ndeysaan, xale yi di wax rek wala mag ñee koy wax, sa waajur bi ñuy jooyte noppeeguñu. Bu ñëwaatoon da defaraat sa toogaay. Moom de ndeysaan, ah, surtout Xaaj Malick Si bii. Seddal nga sunu xol bi. Lii sunu xol sedd na ci lool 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 lool. Te boo ko defee opposition, Momar, du amoon nga vidéo sëñ Habib Sy, mooy sëñ Habib Sy, sëñ bi ne woon Jibi Gueye Ndiaye, xaw ma protocole bi daf ko bu Sonko bi. Ah ay waay, kii Momar, bu leen supprimer yooyu. Waaw, donc sëñ Habib Sy di waajuram daal di génn moom tamit semaine bële passé. Moom nga xam ne ñëpp xamoon ne nëbbul woon cofeelam, ñu waxee ko noonu, ci Pastef, fësaloon ko jamono ji nga xamee ne dëgg-dëgg kilifa gu toll noonu. Man dama yaakaar naa ne moom dong ma doon kilifa bu toll noonu bu ànd ak Pastef, jamono ji nga xam ne waa Pastef ñu ngi tifaare jàngu beeg kilifa diine yeeg ñëpp. Moom moo doon, moom presque moo doon validé. Mooma télé bi si ginnaaw moom nee na tuuti mi ngi fay. Sëñ Habib Sy ànd ak ñoom ñu jamono yooyu nag ba nuy ut lu mu xewle, ñu dem toogi ji fa ci saalam boobu, mel ni kuy kokkaliwaale yeneen kilifa yi. Ak te moom la ñu amoon ak beneen paa bi, mooy paa boobu, paa murid boobu am sikkimu paa vaisselle bi. Beneen paa boobu. Kon xam nga bu ñu nee ba nga xam ne nii sëñ Habib semaine bay passé moo génn.
Di def révélation.
Daa def révélation bu rëy ci Jibi Gueye Ndiaye, chef de cabinet Ousmane Sonko, bi mu ne te man li ma jàpp ne li njëkk Nekk irrespect ak yabaate mooy Ousmane Sonko naan sëñ bi toll noonu, boo ma soxlaa woowal diw. Xam nga loolu, man de dama jàpp ne yabaate la, waaye sëriñ bi rek xëy na ci oyofam mu woo kooka. C'est dommage, xale yi tëbal nañu loolu. Mu woo Jibi Gueye Ndiaye, kooku teg ko ci, tegal ko ci ay kàddu yu tegginewul.
Ko bett nga ma.
Ne ko bett nga ma, di wax ak moom daa mel ni ko waxanteeg moromam. Sëñ bi ne ko man fii laa lay tontoo, te sëñ ba da leen ne Jomaay ak Sonko defal leen seen toogaay. Moom mi àndoon ak ñoom ba nga ba ànd ak ñoom yombul woon. Te man maa noo xaar ci diggante bi sax ne Oussou mi nga xam ne fi ñu toll nii jënax bu ko woo mu dem. Xam fi mu nii moom mi ngi wut mbooloo li nga wax, jënax bu ko woo mu dem. Man foogoon naa ne sax Oussou dina xëy suba daw ca sëñ ba jubbanti ko, waaye ba tey defuñu ko. Ñu xëy suba, avant sëñ Moustapha Sy di wax, El Hadj Ousseynou Diouf moo njëkk a génn ca jubile ba, daal di ne terrain Macky Sall yeneen Macky Sall joxoon, dañu toppati ko ne ko cofeet jël, nañ ko dellool booy yi ba pare ndax bor du am rak balaa dalaa xew. Ba mu ko waxee, gétt gi génn saal ko. El Hadj Diouf daal di delluwaat, ndax El Hadj Diouf ñoom ñii dañuy bandi bandulu. El Hadj Diouf daal di delluwaat ca Ousmane, ca Youssou Ndour ba, daal di ne Youssou yaay état, naka yow mii yaay état, ku la fi bëgg a xaw ñu ko waxee déjjati mooy dem abal la. Gétt gi jógati, amul saaga bu ñu saagawul El Hadj Diouf. Ñu xëy suba, ku doy na sëñ Moustapha Sy Al Amine, li ñu ko yàqul diggante démb ak tey dañ ko fàtte. Nga gis ñu osé taal seen live di yàq sëñ Moustapha Sy Al Amine mi melelaan ci lii mu wax. Mu wax nag loo xam ne nii ñun ñi chaque jour ñu toog fi wax ko, di wax loo xam ne nii moom comme ni mu ko yàgg di waxee, je suis un dur à cuire. Te nag ku xam nag njabootu Seydi Hadj Malick Sy, xam ne du ñuy tënk, xam ne ñoom ay intellectuel lañu. Dafa naa bu ñu jàngee alxuraan ba pare, kayit ya la ñuy mokkal. Xam ne ñoom seen liberté lablewuñu ko, rusewuñu ko doomu aadama. Pouvoir temporel bi ca tuwee lañ ko teg, kenn tënku leen ci dara. Moom mii waajuram noonu la meloon. Ki mu bokkal turandoo di sëñ Moustapha Sy, sunu papa boobu ñu koy nuyu moom itam, borom Moustarchidine wala Moustarchidaty, borom pur, moo fi njëkk a génn ne Oussou day tappale, kenn ñemee ko song. Oussou génnaata boppam ne dama doon tappale. Kon tey nee na tuuti yow laay ñëwee ne damaa bëgg Ousseynou mi laa bëgg tey mu tëj. Nee na tuuti damaa bëgg nga wax ma nii waa Pastef ñàkk yar li sax xam nga sax du événement, ndax ñun ba dëgg yàlla sëñ si tàmm nañu ay seen ay saaga. Fii la ne instant suñu papa sëñ maa yi daal ne lii may wax de xam naa ne su ma paree la ma ca jot xam naa ko. Waaye ci sëñ Moustapha Sy Al Amine mii wax loo xam ne nii Sénégal yëpp la waxal, ñëpp koy dund, ne li fi jógee bu ñëwoon bàyyi ko fi, bàyyi ko fi ak la mu ca teg. Tuddul kenn, ñoom gétt gi ñu génn di saaga, di saaga carrément, dafa yàqu lu ne. Man de dama ne ah Oussou nag damaa jàpp ne foogoon naa ne Sénégal moo touché le fond, mais Pastef nag moo àgg ci fond. Nee na tuuti.
Xam nga lii dafa nekk ay affaire.